أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه سوي نوال الوالي. سدد لساني، نور جناني، صف أماني وزد برائي. Mbokki jullit yu tedd yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla ca nam gën a ware, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nam gën a selle, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baal àq, di wax ci fan yu tedd yi ñu génn. Teewul sax weer wi des na, waaye muy bis boo xam ni bis la boo xam ni jullit yi war nañ cee gën a taxam am taxawaay ci seen diine, ci seen taxawaay, ci seen pas-pas, waaye itam ci seen diggante ak seeni moroom. Moo tax ñu yëkkati kàddu yi baalu àq yoo xam ni dañ koy jëmale ci képp koo xam ni teew na ci barab bu tedd bi, wala Yàlla dogal muy topp bayaan yi ak xutba yi ci jumtukaay bi bii di ko jàllale di DMTV. Ndax kat ku Yàlla dogal mu taxaw ci kanamu mbooloo di wax, jombul bu melee ni man xam-xamam néew lool, léegi-léegi mu xaw koo bett lool, jombul ay njuumte mën na caa am, wala làmmiñ wu rëcci wax lu bokkut ak la xol ba fasoon a wax mën na caa am. Te loolu lépp su amee, ay boroomi xam-xam dañuy topp jataay yi di ko déglu. Kon ñu ngi jéggulu ñépp, di leen baalu àq. Lépp lu ci jub ñu sante ko Yàlla, lépp lu ci nekk njuumte ñu xam ni matadik doomu aadama ak gàtt xam-xam la. Kon kàddu yooyu leen bëggoon a jiital bala ñuy tàmbali bayaanu tay bi. Laa ilaha illa Allahu Muhammadun Rasulullah. Laa ilaha illa Allahu Muhammadun Rasulullah. Laa ilaha illa Allahu Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kàddu gi ma yëkkati mi ngi ci Alquraanul Karim, borom bi wax ko, Muhammadun Rasulullah. Kàddu gi ma yëkkati, jàkkaarloo naa ak Sëriñ Muntaxa alxalifa, Yàlla na fi yàggu lool te ànd ak wér. Mu di ko wax ànd ak pas-pasam ba, ànd ak la muy yëg ca baat ba, waaye dolli ca di yëkkati loxo ba di ko joxoñ ngir gën a màggal baat ba, te mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mbokk yi, suñ bayaanu tey ci baat bii la jëm, rawatina ku tedd ki Yàlla lëkkale aw turam ak turam moom su borom subhaanahu wa taala. Kooku mooy kan? Mbokk yi, Seydina Muhammad ku mata ku mat ku mat di nafaraat la. Waxuma kenn xamu ko de, waaye ku mat kun war di nafaraat la saa yu nekk. Kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Mooy ki nga xam ni boo koy wax sax sa làmmiñ dina amul lu mu yëg ci cafka bu fekkee teewlu nga tur wa. Mbokk yi, kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Mooy ki Yàlla yónni ngir mu woote, ngir mu defar, ngir mu woote ci wàllu pas-pas, te mooy wàllu tawxiid, gëm Yàlla ak wéetal ko ak li ci aju. Kan mooy Seydina Muhammad? Mooy ki Yàlla yónni mu jàngal ñu jikko yu rafet, jikko yu nite, jikko yu doomu aadama dëgg ba tax ñaa nit. Kan mooy Seydina Muhammad? Mooy ki Yàlla yónni mu jàngal ñu naka la ñuy jëflante sunu diggante ñun ay doomi aadama bayna naas. Kan mooy Seydina Muhammad? Mooy ki Yàlla wàcce mu nekk yërmande ci ñépp. Kan mooy Seydina Muhammad? Mooy ki Yàlla yónni matale ko mboolem ku nekk ci kaw suuf. Yonente ya jiitu woon ci ay gox Wala ay dëkk, wala ay ruq, wala ay xeet la leen Yàlla daan yónni di leen yabal ngir ñu régler diggante foofa. Waaye Seydina Muhammad kaafatan linnaas, loolu Alxuraan wax. Yàlla da ko yónni ngir mu matale mboolem nit ñépp. Moo tax Yàlla da ko yónni rahmatan lil alamin, yërmande ñeel mbindeef yi. Moo tax ñu war di nafaraat ki Yàlla yónni ngir mu nekk yërmande ci ñun. Kon kenn ku ne war naa xalaat ni man mii kat, li tax Seydina Muhammad ñëw man la, ndax Yàlla ne dama ko yónni nekk mu nekk yërmande ci nit ñi. Kon man mii di doomu aadama, yërmande ji Seydina Muhammad andi man maa tax, man doomu aadama man. Kon ku mat a bàyyi xel bu baax, di ko nafaraat, di ko jàngataat saa yu nekk. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tuddal naa la ñett yi ëpp solo te moom ci la wootee, te mooy wàllu pas-pas, te mooy wàllu jaamu Yàlla, te mooy jikko yi, waaye te mooy wàllu jëflante yi. Wàllu jëflante yi, ñett yi ci leen bëgg a indi ay mbir, incha Allahu taala, li ñuy waxtu wi may. Xam nga Seydina Muhammad, Yàlla daa neex, da koo xool ba mu neex ko, ni ma ko mën a waxee. Yàlla joxoñ ko, tànn ko mu nekk afdalul bashar. Muhammadun afdalu xalqillaahi bila taraddudin wala shibaahi. Sëriñ Tuubaa mu baax ni loolu la wax: Muhammadun afdalu xalqillaahi. Xalq, Sëriñ Tuubaa nee na Seydina Muhammad mooy ngën gi mbindeef ci li Yàlla bind. Wax ji kat amul dengi dengi, amul sikki sàkka, amul déedéet, waaye lu wér piir la. Xalq buñ ko waxee mooy mbindeef, xalq, xalq li Yàlla bind. Li Yàlla bind lépp, ki ci gën mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Boo delee ci téere tasawuf yi, da lay wax sax ci leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci la Yàlla bindee lépp li mu bind. Waxoon nañ ko fi ci gàmmu ga, asamaan seek suuf seek lépp ci leeruk Seydina Muhammad ci la Yàlla sujjootaloon maam Aadama. Loolu beneen waxtaan la. Kon ku mel noonu Yàlla yëkkati ba ca kaw ni mu ngi nii, moom laa tànn teg ko ci kanamu ñëpp, ku mat a bàyyi xel la. Lam doon jàngale, la taxoon mu ñëw, mission ba mu taxoon mu wàccoon ci kaw suuf, lu mat a bàyyi xel la moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nag sopp ak bëgg Seydina Muhammad farata la ci képp ku nekk ab jullit. Aha kay, balaa nit kee nekk ab jullit, faw day bëgg Seydina Muhammad bam gënal ko bëgg lu dul moom. Du samay wax de, waxi yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ama aaya bu koy junj sax, dafa wax ni kenn ci yéen ak ngëmam du mat lu dul dama ko gënal jëmm, gënal ko doomam, gënal ko waajuram, gënal ko léppam. Kenn ci yéen balaa am ngëmam a mat, dama ko gënal léppam. Moom loolu wax moom Seydina Ahmad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lu yomba xam la. Jullit bi balaa ak gëmam a mat, Seydina Muhammad da koy gënal léppam, da koy tàmbulee ci jëmmam. Sama jëmmu, Seydina Muhammad moo ma ko gënal. Sama doom, Seydina Muhammad moo ma ko gënal. Samay waajur yi ma Yàlla jaarale, Seydina Muhammad moo ma ko gënal. Lépp lu nekk ci kaw suuf ak lu mu mën a doon, Seydina Muhammad moo ma ko gënal. Balaa kenn ak ngëmam a mat, faaw xolam seede lii, mu door a mat ak ngëm. Aha kay, ba Seydina waxee loolu, kenn ca saxaaba ya ku jàmbaare, xam naa daa tontu ci tontu bu gaaw te xalaatagul, ni ko borom xam-xam doon leerale ci téere ya, muy Seydina Omar. Bam ne balaa kenn ngëmam mat, dama koy gënal jëmmam, gënal ko léppam. Omar ni ko yaa ma gënal lépp ba mu des sama jëmm. Xam naa daa tontu bu gaaw te jot a xalaat, waaye mu ni ko aha kay, matagul. Omar xalaat, xam ni la tax mucc moom Seydina Omar, la tax mu nekk ab julit, la tax muy tudd baatu Yàlla bi, la tax mu yaakaar ëllëg àjjana, la tax mu yaakaar ëllëg yërmande Yàlla, ci Seydina Muhammad la ko Yàlla jaarale. Mu ni ko waaw kay, al aan léegi yaa ma gënal sama jëmmu, gënal ma sama doom, gënal ma sama lépp. Mu ni ko al aan yaa Omar, al aan yaa Omar. Dafa mel ni xalaat nga ba xam li tax nga ni yaa ma gënal yow Seydina Omar. Kon jullit bi foofu la war a taxawee. Xam naa bëgguma dugg ci sunu jàmbaar ya, Damay bañ a sarale Sëriñ Tuubaa mu baax ma. Dama jëlale nee na doomam, alalam, jëmmam, lépp jote na ko, jote na ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sama doom, sama alal, sama bakkan, sama lépp jote naa ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy Sëriñ Tuubaa. Moo tax lim ci wax bari na, damaa jëlale loo rek, waaye wax na ni ak dëkk su naroon a laal lexub Seydina Muhammad bu sell ba, lex ak dëkk nar koo jam, nar a jam tànkub Seydina Muhammad, damaa jum ci lex bi. Ak dëkk su naroon a laal tànkub Seydina Muhammad, maam bu ko naroon a jam, man Serigne Touba danaa jël sama lex tëral ko ca kaw dëgg, sang ba teg tànkam ca sama lex ba ngir dëgg bañ koo laal. Allahu akbar. Xaddi sama lex def naa ko mu nekk ab pekk, ab pakk bu dox diggante dëgg yi ak tànkub Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jox bari na, damay bañ a tarxis foofu. Mbokk yi, kon jullit bi foofu la war a teg Seydina Muhammad ci sopp, waaye nag ak topp, ak topp. Ndax bëgg rek doy na? Doyul de. Bala maa jàll ci topp gi, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, képp ku Yàlla dogal mu sopp ko, topp ko, kooku bokk na ci ñi ànd ak moom, ndax almaru ma'a man ahabba, almaru ma'a man ahabba. Nit ku ne ak ka mu sopp. Daa am benn waay bu ñëwoon ci Seydina Muhammad ni ko: kañ la mata saa, kañ la bis penc, kañ la bis penc? Seydina Muhammad ni ko: bis penc lan nga ko waajale, lan nga ko waajale? Mu ni ko: waajaluma ko ci julli yu bari, waajaluma ko ci koor yu bari, waaye sopp naa Yàlla, sopp naa mo ab yonente Muhammad, sopp naa Muhammad. Mu ni ko: al mar'u ma'a man ahabba, kenn ku ne day ànd ak mu sopp. Saxaaba yi wax na nee na kera bég am na mbégte moo xam ne mësuñu koo am lu jiitu loola. Mbégte man am kera ba déggee baat booba, amuñu suñu am mbégte mu toll noona. Ngir lan? Sopp gi ñu sopp Seydina Muhammad ba mu gën a leen lépp, bëgg gi ñu bëgg Seydina ba mu gën a leen seen doom, gën a leen seen waajur, gën a leen seen soxna, gën a leen seen lépp. Sopp googu ñu sopp Seydina Muhammad boole di ko topp guddeeg bëccëg, ñi ngi koy xëyal, ñi ngi koy gontal, bu wootee jihaad ñooy jiitu, bu laaji alal ñooy njëkk a joxe. Lin boole sopp ak topp googu moo tax ñu xam ñoom kat rafet na njort bu baax ni ëllëg ñooy ànd ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ ko Yàlla wërsëgal. Al mar'u ma'a man ahabba, kenn ku ne day ànd ak mu sopp ëllëg yowmal xiyaam. Sopp kese nag ci làmmeñ, bëgg naa Seydina Muhammad, ndax doy na mbokk yi? Yaakaar ngeen ni doyul le. Alxuraan nee na: in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Bu dee da ngeen a bëgg Yàlla, topp leen ma. Kon gis nga, topp, sopp ak topp ñooy lëkkaloo dëgg-dëgg, résultat biñ ci yaakaar wala njariñ liñ ci yaakaar door a mën a am. Sopp ak topp ñooy ànd, ñu door a yaakaar njariñ la ca gannaaw dëgg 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 dëgg. Sopp ak topp, mbokk yi, ñu ñëpp sopp naan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ngir misaal ko rek, kenn ku nekk cofeel gi mu am ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boo ko laajoon fan la toll ci moom, yaakaar naa ay baat yu mu ko mën a waxee ngir nga xam cofeel ga doo ko xam, doo ko xam. Waaye yëg-yëg ba ca biir moo ko ëpp doole fuuf fuuf fuuf. Ni ma ko waxee léegi, koo xam ni moo tax nga nekk ab jullit, moo tax nga yaakaar yërmande Yàlla, moo tax li nga am lépp nga am ko, kooku kat loo ko sopp doyul, waaye loo ko topp doyul. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xamaloon nañu dey moom Seydina Muhammad daan ni kenn ci yéen ak ngëmam du mat lu dul ma gënal ko jëmmam, gënal ko doomam, gënal ko waajuram, gënal ko lépp. Foofu la jullit bi war a nekk. Bu loolu jàllee nag, topp ga door a ñëw. Ndax saxaaba yi dañoo doy la woon rek bëgg naa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Déedéet, dañoo topp ay ndigalam, wattandiku ay tereem. Waaye mbokk yi, ndax nin war a xame Seydina Muhammad xame nañ ko noonu? Yaakaar naa ni des na. Li tax ma wax ko mooy lii maa dégg sama nopp, mos naa koo nettali sax. Daa am benn waay boo xam ni dama doon wax ci ab jataay, daa ni Seydina Muhammad nee na képp ku dégg ñuy yéene lu réer ci néegub Yàlla, maanaam jàkka wala jumaa, nga dégg ñu takk ca rajo di wax naan nangam dafa réer, yow mi dégg baat booba ñu am lu ñuy yéene ca Jàkka ja wala jumaa ja naan dafa réer, waxal ci saw làmmiñ, waxal ni Yàlla bu mu feeñ, waxal Yàlla bu mu feeñ. Seydina Ahmad lii la wax: képp ku dégg ñu yéene lu réer ci jàkka wala jumaa, waxal ni Yàlla bu mu feeñ. Ndax dangaa soxor? Déedéet, dangaa wéyal ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi gën a xam ñépp. Jàkka ak jumaa dañ koo def ngir Yàlla ak lu ci aju. Bu doon ku am lu réer ñëw rek ca jàkka ja takk rajo ya, mbokk yi, jàkka jeeg jumaa dana soppuliku loola naa ci bañ a jaar. Ba ma waxee baat bi daan ni Seydina xam nee na képp ku dégg lu réer na wax Yàlla ñuy koy yéene ci jàkk na ko Yàlla bu mu feeñ. Am ku nekk ca jataay ba ni ah, man kay loolu duma ko wax. Allahu akbar, subhanallah. Kooku ca jataay ba ma toog daan ni ah, man loolu duma ko wax. Kooku li ma ci déggee man moo di day mel ni dafa ëpp yërmande, wala sax déet, ëppul yërmande, ëppul yërmande. Kooku day mel ni daa xamul kan mooy Seydina Ahmed. Loolu laa ko mën a yombale. Seydina Ahmed daan ni wax leen nangam, mu ni man duma ko wax, te nekk ab jullit, nekk taalibe Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni nee na sama lépp def naa ko jotuk Seydina Muhammad, may ab surgaam, guddeeg bëccëg dama koy liggéeyal. Kooku jàpp naan ak ñàkk xam Seydina Muhammad moo waral mu wax kàddu yooya, waaye du sax ak fetteerlu wala ak jaay doole wala ak nangam nangam. Ñàkk xam laa ko jàppe. Yàlla ñu Yàlla jéggal ñu ñëpp. Kon bis boo dégg ñu ne Seydina Muhammad nee na nangam, xamal ne Yàlla moo ko jox wax ja. Wa ma yantiqu anil hawa, Alxuraan ko wax. Koo xam ne du wax ngir bànnee xam, Yàlla ko ko seedeel. Di xam nga seede bi gën a màgg moom mooy Borom bi subhaanahu wa taala. Doomu aadama mën naa seede loo xam ni ay intérêt la ci lay taay, wala daa am lu muy bàyyi xel ëllëg, waaye ku toll ni Borom bi subhaanahu wa taala seede ay seedeem, kooku moom matal na. Wa maa yantiqu anil hawa, nee na Seydina xam du wax ci bànnee xam, du wax ngir bànnee xam, du wax ngir intérêt, du wax ngir luñ ko jox, du wax ngir bëgg ay saxaaba wala ñu dugg ci diine ji wala nangam nangam. Déedéet, day wax ngir jëmmi Yàlla. Kon kooku ay wax mu ne Seydina xam ne nee na nangam, xamal ni ah, war naa koo jël ak sama fukki loxo jéem koo jëfe. Xutba bi al imam Serigne Cheikh doon jàng, Serigne Touba bind ko ci kori ak Tabaski, wax na ko. Serigne Touba nee na lépp lu leen yonente bi jox na ngeen ko jël. Wa maa ataakum rasul fa xusu, na ngeen ko jàpp. Lépp lu leen yonent bi jox, Serigne Touba ñu ko wax ci xutba bi, na ngeen ko jàpp, na ngeen ko téye bu dëgër. Kon lu mu la wax ay waxam la jàppal, lu mu la def loo ay def jëfam la jàppal. Seydina Muhammad nee na jullit dëgg mooy ki nga xam ni jullit ñi mucc nañ ci lori làmmeñam, mucc ci lori loxoom. Da koo tënk. Jullit, al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Jullit dëgg mooy ki nga xam ni mbokki jullitam mucc nañ ci lori làmmeñam, mucc nañ ci lori loxoom. Waaye koo xam ni da ngay lor say dëkkandoo ci sa làmmeñ, koo xam da ngay lor say dëkkandoo ci sa loxo, loxo xam ngeen ko, bàyyi ba sa mbokk tëdd yaakaar la mu yaakaar, nga dem ni ko toneet yóbbu, lor ko ci sa loxo de, say tànk, sa jëmm lépp nga ko lorandoo. Kon loolu misaal la ci rek pour ngeen xam ko. Làmmeñ, sa mbokkum jullit fu mu toll yaa ngay koy waxal loo xam ku di ko ah, kon kooku noonu la mel, ma ni musuma koo xam, koo kay nangam nangam. Subhanallah. Te ñu bàyyi xel ni Seydina Muhammad nee na, Seydina Muhammad nee na nit dana tàbbi sawara am fa 70 nawet. Allahu akbar. 70 ans, 70 nawet. Nawet mooy 70 nawet, benn nawet rek doy na waar. Nit dana tàbbi sawara am fa 70 nawet, te la ko yóbbe lenn la, benn baat bu mu génne ci làmmiñam ngir bëgg a reeloo ñam toogal. Nit dana tàbbi sawara 70 nawet ngir benn baat bu mu génne ngir bëgg a neexal grand place ba mu toog, wax loo xam ni waxloo wun ko ko. Allahu akbar. Kon lu mat a bàyyi xel la, ñu roy ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu mat a bàyyi xel la, mbokk yi. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nani julli ci moom, nani bare, nani julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa mu baax nee na ci Masaalikul Jinaan: amma salaatuna ala nabii Muhammadin xayri bani lu ay. Xamal ni julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moo bokk ci giir ga, moo gën lépp loo xam ni jàpp nga ko ginnaaw bi nga defee say farata. Xamal ni julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën lépp looy tey di ko def, di ko baril ginnaaw bi nga joxe say farata. Allahu akbar. Fam ko daal mooy fal tënt bi, na nga yeewu bu baax, na nga muus. Nee na julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Moo gën ci lépp loo tey di ko def ginnaaw boo defee say farata. Farata yi xam ngeen ko, julli juróom ak yooyu ñu xam yépp. Ginnaaw bu loolu jàllee, lépp looy sàkkoo tuyaaba, Sëriñ Tuubaa neen ci Masaalikul Jinaan, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën loola. Loolu Sëriñ Tuubaa da ko wax ni, waaye buñ xoolee ca Mawaahibu Naafi, xam ngeen ko yéen ñëpp, salaatu sitta bi matxi sitta. Juróom at mi 52 weer la ak yaar, ñëpp xam nañ ko. Juróom benn weer yi, Sëriñ Tuubaa ne dama séddale at mi. Juróom benn weer yi dama ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, juróom benn weer damay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli mooy salaatu ala nabi. Sëriñ Tuubaa yemul ci ni moo gën lépp looy jàpp, waaye wax na ni sax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doy na sëriñub tarbiya, sëriñub tarbiya bi annaha waxeeto moom day doyloo nga jàpp sëriñub tarbiya. Kon ki Yàlla dogal mu xam ni am na lu ko manqué ci digganteem ak ko koy tarbiya, na jàpp salaatu ala nabi, baril julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp loo xam ni sëriñub tarbiya mën na koo tarbiya nit ki ba mane ak boroomam ci baax ak sell ak jub ak jikko ju baax, mën a jëflante ak ñëpp, su ngoyee ci salaatu ala nabi, julli ci yonent bi, dana ko tarbiya, dana ko tarxiya, dana ko tasfiya, dana ko manale ak boroomam. Sëriñ Tuubaa ko xam ci Masaalikul Jinaan, tughni anil murabbi. Du samay wax, waxi Sëriñ Tuubaa mi ngi ci Masaalikul Jinaan, dama koy nettali rek ak sama xam-xam bu gàtt. Sëriñ Tuubaa kon nee na salaatu ala nabi foofu la toll. Moo tax boo xoolee maraaxib, Jaalibatul Maraaxib, ñu bari xam nañ li ci nekk. Képp ku dëng ba gën a dëng ka dëng, bu Yàlla dogalee mu di ko jàng, mën naa jub ba gën a jub, ba mel ni ñu gën a jub. Jaalibatul Maraaxib, damaa jëleel maraaxib ndax xaw naa gudd te ñeneen ñi miinuñu ko sax, waaye yeneen xes day salaatu ala nabi yi day tarbiya, day defar jëmmu, day tarxiya, day tasfiya. Waaye kooku kat mooy ki fas yéene jël doosaas nga xam ni feebar na, mu fas yéene faju ba mel ni man, fas feebar na ba mel ni man, fas yéene faju ba mel ni gaa yu baax yi. Kooku mooy te salaatu ala nabi. Xoolal mbokk yi, sallallahu ala Muhammad, baat boobu ñu bari xam nañ ko. Sallallahu ala Muhammadin, ñaata seconde laa ko wax ak a gàtt? Minute bi ñaata ñaata laa ci mën a wax sallallahu ala Muhammadin? Bari na lool lool lool. Mi ngi ci téere Xuratul Ayni, moo ma gën a jige. Xam nga am téere yu bari yoo ko waxee sax, ni ko sëriñ Sam Bay di waxee, téere bari soo ko waxee nit ñi duñ ko xam wala duñ ko dégg. Waaye moo tax man su may waxtaan wala may leeral, téere yi gën a jige, xam ne su ma la ko waxee man ngaa dem léegi yër gis ko ca, moom laa lay tuddal man. Am na yeneen téere yu mu nekk, xam naa ko, waaye téere sëriñ Sam bi tudd Xuratul Ayni, olof la ko bind. Boo ci demee nee na képp ku wax sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin, ubbil na boppam 70 bunti, 70 bunti junni yërmande. Ubbil na boppam 70 bunti, 70 bunti yërmande. Sunu borom dana ko sopp, yonent dina ko sopp, jullit dina ko sopp, kenn du ko bañ ku dul ab naafiq. Nii la ko waxe. Loo xam soo ko téyee, Yàlla sopp la, yonent bi sopp la, jullit ñépp sopp la, kenn du la bañ ku dul ab naafiq, mooy sallallahu ala Muhammadin. Bokk na ci gën a gàtt sallallahu ala Muhammadin. Li tax ma wax loolu mooy ñuy baril julli ak sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, di ngeen wax ne waaw, lii bari na ay ngëneel li. Waaw, ngëneel yi tuuti na sax. Salaatu ala nabi, Yàlla moo ko njëkk a def ak i malaakaam, door koo digal ñi gëm. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Baat yi dafa neex. Inna Allah, naka Yàlla, alquran la, alquran kari moo ñu ko wax. Yàlla ak i malaakaam dañuy julli ci yonent bi, annabi, yonent bi Seydina Muhammad. Kon yéen ñi gëm, dee leen julli ak sëlmal ci moom. Kon ndigal la, moo tax farata la ci jullit mu def ko, donte benn yoon la. Mbokk yi, bu ñuy taaya, atahiyaat la, azakat la, danañ julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñuy liqaam, ñi ngi koy tudd. Bu ñuy noddu, ñi ngi koy tudd. Fu daanaka fu ñu toll rek ñi ngi tudd Seydina Muhammad ak a julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon nañ ci gën a farlu bu baax a baax a baax. Yàlla day julli, Yàlla ak i malaakaam dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yéen ñi gëm, di leen julli ak a sëlmal ci moom. Kon ndigalul Yàlla la. Ni Yàlla diglee julli ci alquran, ni Yàlla diglee woor ci alquran, ni Yàlla diglee azaka ak aj Màkka ci alquran, noonu la Yàlla diglee ñu julli ak sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Bale ñu yàq wa sallallahu alayhi wa sallam.